Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xusni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni. Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi anaara alkawna bi talaati xayril bariyati, wassalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil aalamina, sayidina Muhammadin xaamili liwaai alhamdi. Ixwat al imaani wal islaam wal ihsaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki M Media Group Nour Daarayni, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentem boobu sallallahu alayhi wa sallama, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di ñaan ngeen baal ñu àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nungul ñu suñu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, te di ñaanal suñu xalifa a Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbàkke, yal na ko Yàlla yàggal ci suñu kanam lu bare bare bari te dolli ko kattan ak xéewal ak wér ak fekke ba lim bëgg liggéeyal maam Xaadimu Rasul lépp mu mën ko ko liggéeyal te nu ànd ak moom liggéey boobu. Di jël nuyoo boobu rek di ko teg ci loxool kilifa ak jotaay bi muy sunu sëriñ a Cheikh Abdul Ahad Mbakke, di ko ñaanal Yàlla moom itam Yàlla gën ko jàppale bu baax a baax, moom itam booba lim bëgg a liggéeyal islaam moom itam mu am ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Ñu koy ziyaare, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax, di rafetlu ab taxawaayam ak ab soññ boo xam ne bii doon na ko nekk ci suñu kanam. Ñuy jël ziyaar boobu rek ak nuyoo boobu di ko teg ci loxoom, di ko ñaanal, di ko ñaan mu jot ñu ko ci mbooleem jullit yu sell yu baax yu nu seqal liggéey bi nga xam ne bii moom la nu Yàlla baaxee. Di siyaare ñépp nag, góor ak jigéen, mag ñi ak ndaw ñi, suñu kilifa yi ci biir jotaay bi yépp itam ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen ci suñu kanam. Waaw, di ñaanal borom xam-xam yi bu baax a baax itam, ñoom itam wàllu taxawaay gi nga xam ne gi taxawaay bu rafet rafet lañu di ko taxaw ci liggéey bi, di ko saytu ngën ji saytu, di ñu ci yokk ci wàllu xam-xam, di ñu fàttali, di ñu jàngal. Ñooñu itam ñoo ngi leen di ziar bu wér a wér a wér a wér. Waaye tamit di ziare waa Alquranul Karim te nekk ca bopp ba sëñ Modou Diouf, moom itamit di saytu liggéey bu sell boobu, moom itam saytu bu ama am solo, am ci yitte lool. Moom itam yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Di siyaare ba xasida yi, jàngkati xasida yi itam, ñoom itamit ñi nga xam ne ñi dañuy durus ay xasida yu limoo limu, di ko def hadiya, di ko tàbbal ci biir liggéey bi. Ñëpp daal ak woyu teewlu yi ak ñi nga xam ne dañu fi tàbbal seeni laaj ngir bëgg a yokk ci seen diine ak di xam loo xam ne li xamuñu ko, ak it di ci fàttaliwaat ñi nga xam ne ñi xañ na fàtte day am léeg-léeg. Kon ñëpp daal ñoo leen di ziar, tey tuum nag di jéggulu ci gëj a tàbbi goo xam ne gi xañ na jataay bi gëj nañ cee tàbbi. Xam naa ni jamono ji demee rek, comme noonu ko jëriñ waxee, sëñ Modou Ngom, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, di ko ñaanal moom itam taxawaayam moom itam ci liggéey bi ak yitte jim ci am, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, barke Seexul Xadim. Ñuy jégglu bu baax a baax rek, fas yéene rek maanaam tàbbiwaat ci liggéey bi ci Kàttan ak Yàlla ak ndimbalam. Ginnaaw nuyoo beeg ziar nag, kon ñu jublu ci laaj yi nga xam ne rek moo fi jotorot tey. Te laaj yi ci jëkk, jëwriñu jotaay bi muy Modou Ngom ñing laaj ko fi, muy dafay am ñaari laaj yu muy laaj yoo xam ne yii dafa aju ci wàllu julli. Bi ci jëkk day laajte mata laa yudrakul imaamu fi salaati. Modou Ngom dafay laaj ne fan la julli di tollu nga xam ne ku dikkati léegi bëgg a bokk ci julli mbooloo ga dootoo mën a dab imaam ja, maanaam dootoo mën a bokk ci julli mbooloo ga. Ne loolu kañ lay am, maanaam kañ daal la nit ki di ñëw fekk nit ñi di julli te fekk na moom raw nañ ko ba julli googu moom mënatu caa bokk lay wax. Loolu fan lay mën a amee? Loolu dañ ko naan laa yudrakul imaamu ba'da rukuuhi fi rakaatil axirati min as-salaat. Dañ ko naan julli gum mën a doon, mu doon julli mbooloo, su fekkee ni dem nañu moom imaam ja dem na ba àgg ci rakkam bu mujj ba rukkoo ba siggi, képp koo xam ne kii ñëwati nga boo kàbbaree itam dugg ci julli ga, maanaam moom julli ga raw na la, maanaam dabatoo imaam, maanaam googu julli moom doo ca bokk. Waaye soo ñëwee fekk mu rukkoo ba siggi ci rakkam bu mujj daal, da ngay kabbar ànd ak ñoom lañu dese ci julli ga. Su imaam sëlmalee nga jóg daal di julli sa julli bopp nga xam ne da ngay àggale sa julli, waaye julli mbooloo ga moom amoo ca dara, maanaam googu julli daal faat na la, raw na la, bokkoo ca. Loolu nag mi ngi dale nit ki ci bu fekkee ni julli gum mën a doon ca rakka bu mujj ba la ñëw fekk ñu rukkoo ba siggi, bu boobaa moom dootul mën a dem mbooloo ma, dootu ca bokk. Beneen laajam bi Modou Ngom ba tey ci wàllu julli la rek, muy laaj xukmu man yasbixu imaamahu fi ruknin min arkaani salaat, hal hada yubtilu salaatahu. Beneen laajam bi moom Modou Ngom day laaj nekk nga xam ne kii daa nekk ci biir julli mbooloo nga xam ne imaam moo leen di jiite, te jëmm jooju am koo xam ne daal day jiitu ki ko jiite, maanaam imaam ja, ci lenn ci ponk yi nga xam ne mooy ponk yi julli ga. Ne ndax loolu dina yàq julli kooku wala lan mooy àtteeb julli googu? Waaw, dañ ko naan nit ki bu ñu ko jiitee, maanaam day bokk ci ponk yi nga xam ne ca farata yàlla, maanaam da ngay yéene roy ci ki la jiite muy sa imaam, te jéem nag da ngay roy, maanaam ki ngay roy, maanaam la mu def ba pare wala mu wax ko rek, maanaam moom ngay topp ci ginnaawam dog koo def wala nga dog ko wax, waaye boo ko ci jiitoo rek kon maanaam royatoo ko. Kon dañuy bañ sib lool nag nit ki buñ ko dee jiite muy jiitu imaamam ci rukkoo wala sujjóot wala sigg ci rukkoo wala bu mën a doon rek ponk bu mën a doon daal, dañu koy tere aaye ko moom mi ñuy jiite muy jiitu ka ko jiite ci benn ponk ci biir ponki julli ga. Su ko defee kooku nga xam ne kii nag day jiitu imaamam ci yenn ponk yi, bu fekkee ni dafa nekk loo xam ne moom moo ko tey, maanaam moo ko ci jublu di ko def, moom day yàq julleem, day yàq ak julleem. Waaye su ko teyut it, maanaam lu ñu war a moytu bu baax a baax la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax wax ju doy waar, muy xadis bi may bëgg a wax. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amma yaxsha ahadukum ida rafaa ra'sahu qabla al imaami an yaj'ala allahu suuratahu suurata ximaarin. Seydina Muhammad ne waaw, kenn ci yéen nekk ci biir ak julli ndax du ragal su jiitoo imaamam ci benn ponk, maanaam jëgg koo siggi ci rukkoo wala mu jëgg koo sujjóot wala mu jëkk koo siggi ci sujjóot, ne kooku ndax du ragal su defee loolu Yàlla daal di suppi yaramam mooy mu nekk yaramu mbaam. Loolu lañ ciy dégg rek mooy loolu day war loo xam ne lu ñu war a moytu la, ngir loolu ci Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam dañu koy moytuloo bu baax a baax. Kon daal ki ñu jiite daal daa war a topp ci imaamam Lépp loo xam ne lii lu bokk ca ponk ya la, balam koy def dafa war a xaar ba imaamam def ko ba pare, ngir ñu sàmm wax jooju Yonent bi wax ne ki jiitu imaamam ca ponk ya daal na xam ne Yàlla mën naa dogal su defee loolu, maanaam jëmm jooju Yàlla soppi jëmmam ja mu doon jëmmi mbaam. Te loolu xam nga ne lu doy waar lu yéeme yéeme la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yeneen laaj yi ci topp, sëñ Moussa Ndiaye moo ko fi yónnee moom itam, mu toll ci ñetti laaj, waaye mën nañ ne ñaari laaj moom daanaka ñoo bokk ab àtte rek, ndax moom dafay laaj ñaar ñi nga xam ne ñii dañoo ay jullit lañu, waaye dañoo noonoo ci seen biir te nungatuñoo juboo, maanaam nunguñoo juboo. Beneen bi it mooy ñaar la yoo xam ne itam dañoo xuloo woon, meroo ba dootuñu nuyoonte, waaye ñu dem ba yàgg ci kenn ki wëlbatiku meram jeex, mu bëgg a juboo ki mu xuloo lan, kenn ki bañ. Lan mooy atteb loolu? Waaw, ñaar ñooñu de lañ ko ci wax, sëñ Moussa, mooy ñaar ñi nga xam ne ni dañoo xuloo, doxale ak noone seen diggante te nungootuñoo juboo. Ñooñu moom dañuy jàpp ne maanaam ñu ngi def loo xam ne maanaam ab jullit waru koo def, ndax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi wax ci ngëneeli laylatul xadri, muy guddi gu màgg googu nga xam ne yi dafa nekk ci biir weeru koor, te Yàlla jagleel ko xeetu Seyduna Muhammad wi, jagleel nu ko xiwale ci Yàlla def dikk ko jullit ñi, kenn mënta xayma lu mu toll. Te mu bokk ca ngëneel yooyee, Seydina Muhammad ne guddi googu de bu ñëwee, Yàlla ci yërmandeem ak ngëneelam ak njëggalam mën na cee jéggal jullit yépp, baal leen, dootu leen topp dara, ba mu des ñaar ñoo xam ne ñi daal ak noonu dox na seen diggante, ñuy tongoo te jubóowuñu. Kon benn tomb boobu donc buñ koy xool ci waxe yonente boobu, kon dafay jar ñaari jullit ñuy dund dund ak jullit ba xañ na mer moom mënta ñàkk, waaye su mer amee it nañu gaaw bàyyi ko te jéem a jubóowaat, ndax guddi googu ni mu réyee Yàlla mën cee jéggal ñépp. Am ñoo xam ne ñi ay jullit lañu, waaye nee nañ ñoom mënuñoo bokk ca njéggal ga, te mooy ñaar ñooñu noonoo bañatee juboo. Kon loolu day jar ñaar ñu ko seqit ngeen fexe mu gaaw jeex seen diggante, moo gën, ndaxte da ca tegaat wax ab hadis ne jullit daal wërta tongoo ak moroomam jullit lu ëpp 3 fan. Kon ak tongoo ba àgg ci ñàkk nuyoo daal ci diggante ñaari jullit, lu mu yàgg-yàgg maanaam wërta ëpp 3 fan. Su ko defee ñeneen ñaar ñim ci tegaat nga xam ne dañoo tongoo ñoom itam ba nuyootuñu, kenn ki dem ba bëgg a jubóog moroom ja, moroom ma bañ. Foofu yi tamit dañuy xool ne ñaar ñooñu daal kon kan moo ci gën, mooy àggaleeb xadis boobu ma doon wax, ndax bam ne daganut ci ñaari jullit ñuy tongoo lu ëpp 3 fan, da caa teg ne su loolu amee nag dañuy xool ka nga xam ne ki daal moo ci jëkk a tàmbali di nuyu moroom ba daal, maanaam mooy ka nga xam ne ki moo gën. Kon bu ñu natt ñaar ñooñu kan moo ci gën, dañuy jàpp ne ki nga xam ne kii moo jëkk a bëgg a juboo, bëgg a nuyoonteeg moroom ma moomu, kon moo ko gën, ndax xadis bi it loolu la du wax. Kon daal yonente sallallahu alayhi wasallam daal ne ñaari jullit daal waruñoo tongoo meroo bañ a nuyoonte lu ëpp 3 fan. Su tongoo ba amee seen diggante nag, ka ñuy xool ne moo ca gën mooy ki nga xam ne kii moo jëkk a wàcc, jëkk a jeexal meram, bëgg juboo ak ko nga xam ne kii moom la noonu lan di tongoo ak moom. Ñetteelu laajam moom Moussa Ndiaye dafay laaj mbooloo ma xam ne nii amuñu jàkka, ab dëkk la amuñu jàkka, waaye am nañu béréb boo xam ne bii daal wut nañu ku leen di jiite, Béréb boobu saa su ne ñu dafa daje waxtu juróom yi ñu fay julli, wut ku leen di jiite. Lan mooy àtteeb loolu? Mu ne kon maanaam lam cee laaj sax mooy dane bu ñuy jullee julli mbooloo, maanaam ab imam jiite leen, meneen mbooloo day ñëw ñoom itam wutaat ku leen jiite julli ci même béréb boobu. Su ko defee wax moom liñ ko fi waxit mooy dëgg dëgg maanaam julli ci bayaal moom maanaam amaguñu masala bi, dajeeguñu ak moom ci fiqh, waaye kon dañu jàpp ne béréb bu mel noonu mbooloo di fa daje daal di julli te saa su ne ñu ngi fay julli julli yu ràññee ko mu julli farata yi, te dañu wut imam boo xam ne bi moo leen di jiite, dañu koy jàpp béréb boobu béréb ab jàkka. Tey jàkka la sax nag, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yàlla defal na ko suuf sépp muy jàkka. Kon béréb bu mel noonu nekk ci dëkk, mbooloo mu déggoo noonu wut ku leen di jiite ñu fay julli, dañuy fexe yi ba julli ga di doon julli mbooloo ga di doon benn yoon. Maanaam bu ñu jullee xasee julli ba imaam jiite leen, béréb boobu ku fa ñëwaat di julli maanaam nga demal si julli bopp te ñu bañ a taxawalaat geneen julli goo xam ne gii julli mbooloo la. Ndax dafay wax ne laa yushra'u ta'addudul jamaati fil masjidil waahidi fi waqtin waahidin. Sharia daal nee na day bañ ñu def ci benn jàkka taxawal fa ay julli mbooloo yu bare bare yoo xam ne dañu tàqali ko, mbooloo julli bàyyi ñeneen, meneen mbooloo ñëw julli, meneen mbooloo ñëw julli ci wenn waxtu. Ne loolu moom sharia da koy bañ. Waaye nag wala ne it wala yushra'u taaxubul jamaati arratibati fi masjidil waahidi. Mu ne tamit comme li mu wax dafa doon ñaari xaaj, muy ñu def ko ay pàcc, ay mbooloo mbooloo ku julli suñu paree beneen mbooloo day duggat julli. Beneen bi it mu ne wala nga xam ne ñii dañuy julli ci yeneen xeeti julli yi, muy même julli farata gi la rek lay wax, mu doon benn jullikaay boo xam ne fa la ñuy jullee, ñu def bu ñuy jullee suñu paree ñeneen ñoo di jullee. Nee na daal loolu daal moom sariya nangu ko, ndax ne loolu dafa bokk ci li nga xam ne lii moo gën a taqale, mooy gën a mën a taqale jullit ñi, te day gën a yéesale seeni xol. Ndax bu dee ni mbooloo mi ñoom ñëpp ñoo bokk na ci dëkk bi, ñuy xàjjaloo noonu ci béréb boobu, ci benn béréb bi bu ñuy jullee mbooloo ñeneen ñi ñëw julli seen julli mbooloo rek, ne loolu moom maanaam ay yéesale xol lay doon ak noonu ak taqale. La doon gën dal mooy buñ jullee jullee mbooloo ga daal ñeneen ñu ñëw rek ku ne dem ak sa julli bopp. Bu ko defee ñu gis ne fii ak déggoo fi am ak ay boole seen xol doon benn. Loolu tax noonu lañ bëgg ñuy jullee ci béréb yi moom noonu nga xam ne ni mbooloo moo fay jullee. Yeneen laaj ci topp sëñ Moustapha Thiaw moo koy laaj moom itam, moom it muy laaj laajam bu njëkk bi ne ki nga xam ne ki day ñëw ci jullit mbooloo gi, waaye fekk na ni dafa dem seet benn béréb rek, maanaam mu dara fay beru, maanaam nga xam ne dugg ca sàppe sa daal, demut ànd ak nit ñi ca biir sàppe sa, waaye daal dugg rek moo xam ne fi mën na faa taxaw julli, mu beru fa di julli ànd ak mbooloo ma. Waaw, loolu lañ ko naan dara nekkul ci, maanaam julli ga day baax su fekkee ni moom jëmm jooju fi mu taxaw di julli jokkaloo na ak maanaam jàkka ja. Jokkaloo na ak jàkka ja rek mooy bu fekkee ni bayaalu jàkka ji maanaam fa la nekk, nga xam ne bu sàpp yi doon dox ba nit ñi di yokk di yokk, sàpp yi day ñëw ba ak si foofu, su jullee foofu baax na. Waaye itam bu dee ni ci mbedd la moo xam ne dafa jaar ca pénc ma jàkka ja ne wala bayal ba jàkka ja ne, nga xam ne day jokk sàppe jàkka ji moom itam wala jumaa ji, mu nekk foofu moom dong di fa julli, bu boobaa dana baax. La dul gën nag mooy mu dem ba ca biir mbooloo ma dugg ca sàppe ya Julli foofee. Waaye su beroo julli sàppe moom dong itam ànd ak mbooloo ma di julli, te foofu mu jullee bokk ci bayaalab jàkka ji wala jumaa ji wala ca mbedd yi nga xam ne jokkoo nañu ak bayaalab jumaa ji wala jàkka ji, bu boobaa baax na, loola dara nekku ci. Li mu waxit ne julli kooku maanaam day wér, maanaam baax na, ñetti aima yi yëpp maanaam d'accord nañ ci, muy imam Malik ak Abu Hanifata ak Shafii yi. Ñoom ñetti ñi ñëpp daal d'accord nañ ci masala bi mu wax ne nit ki su ñëwee ci julli mbooloo gi beru moom dong di julli daal, julli ga dana wér. Ñoom ñetti ñëpp d'accord nañ ci, loolu lañ ca wax. Bi ci desaat it Sëñ Moustapha Thiaw di ko laaj mooy ki nga xam ne ki daan na ci biir julli mbooloo gi, waaye gis na sàppe soo xam ne si feesut, ay nit di ñëw, mu di leen joxoñ ngir ñu dem dugg ci sàppe soosu nga xam ne si dafa feesut. Loolu dañ ko naan loolu itamit dara nekku ca, lu baax la, ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne ni day defar julli ga. Ndax ak julli moom bu ñuy sàppe, maanaam sàppe yépp dafa war a fees. Kon ki gis foo xam ne fii porox ndol la, maanaam ay nit xañ na fa wala nit xañ na fa, mu gis nit ku ñëw muy fi tastiku di ko joxoñ béréb ba ngir mu dem dugg ca foofu nga xam ne fii dafa yaatu, def porox ndollu, loolu lu baax la, loolu ci liy defar julli gi la bokk, loolu itamit dara newu ca. Ba ca desit mooy ki nga xam ne kii dafa yor portable ñëw ci julli gi, fayu ko, portable ba far di sone ca biir julli ga, kooku ne lan moo def atteem? Waaw, loolu de moom ku ne xam na ne ak julli moom ak dal la laaj ak xel mu dal, te appareil moom saa bu ñuy julli rek, maanaam su sone rek, ku yor appareil ba moom na nga xam ne daanaka mën nañ ne julli ga moom yàq nga ci lu bare bare bare, ndax appareil moom fu mu sone rek mbooloo mépp moom seen xel na day daal di génn ca julli ga, daal di nekk ca appareil ba. Te loolu lu ñu war a moytu la, ndax loolu moom defe naa jàkka ju mën a doon wala juma ju mën a doon, ñaare dinañ fa di bind loo xam ne day wane ne yow fii boo fi ñëwee léegi da nga war a fay sa portable, wala sax bu ñuy waajal li xaam julli am ku wax ca jàkka ja wala ca jumaa ja ne ku yor portable na nga ko fay. Kon daal wàllu portable moom dafa am ñoo xam ne ñu dañ cee xaw a sàggan lool, waaye la war dal mooy sooy dem di julli ji ca mbooloo ma, maanaam nga fay portable bi ci boppam wala nga noppiloo ko, maanaam nga noppiloo ko mooy nga silencieux ko, nga xam ne buñ ci doon woote maanaam du sone, wala nga fay ko benn sax ba julli ba noppi daal moo doon gën. Waaye yor portable daal muy sone ci biir ak julli daal gënut. Tey nag lees mën a moytu la nag, mënees na ko bàyyi, mënees na ko noppiloo wala ñu fay ko ba julli ba noppi, diggante boobu yàggut. Kon ñoo ngi jéglu bu baax, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xusni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéey.